Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi siyaare waat bu baax a baax waa daayira Xaadim Rasul, sant Serigne Touba, Touba ak Mbàkke, di dellu di ñaanal Cheikh Mountakha mu dolli fee yàgg lool, tànn ko wér, di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba geeg kilifa diine yëpp, di ko ñaanal jëwriñu liggéey bi Serigne Cheikh Mbaye Mbeng, suñ borom yàggal ko fi mu yàggale ay naalam ci liggéey bi Serigne Touba bi, te lépp lu mu def ren bu déwénee mu def lu ko gën a fawx, ndax xolam ak yéeneem ak pas-pasam romb na lii nga xamante ni moom lañuy def. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëbb ko kattan moom mboolem ñi mu seqal liggéey bi yëpp, muy membre daayira bi, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, di ñaanal ñëpp, di ziare suñ jëwriñ, suñ kilifa gi nga xam ni ñoo moom ñoo bokk liggéey, muy Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne mooy vice président bi, di ko ñaanal bu baax sun borom yàggal ko fi moom it, ndax gis nañ taxawaayam ak yitteem ak bëggam ci liggéey bi, te bu sañoon mboolem njaboot Sëñ Omar Diop gi yépp noonu la ñuy def, ndax moom mooy yitteem, mooy bëggam, ngir lan? Lu sàmm askan wi, waaye lu sàmm mbokk gi, ndax mbokk moom alalu Yàlla la, ku ko sàmm rek sun borom sàmm la, ku ko dogi sun borom dog la. Di jaajëfal bu baax a baax Cheikh Moustapha Mbengue mi nga xam ne moom moo doon taxaw liggéey bu rëy bi, muy xar yi ngeen gis toll ci 32 xar ci taxawaay bu mat sëkk bu mu ci am, te bëggu ci dara, te at mu jot nii rek la koy taxawoo. Ñoo ngi koy ñaanal moom it suñu borom tawféexi sëriñ bi, Yàlla na ko Cheikh Massamba doole ndimbal, di ko ñaanal te di ko siyaare waat bu baax a baax. Ñun waa daayira Xaadimu Rasuul bépp, doomam jooju wàccoonu liggéey nga xam ne barki altine bii di ñëw mooy 40 guddi yi, ñoo ngi sàkku ñëpp ñaanal ko njéggaluk suñu borom te Yàlla yërëm ko, te ay way juróom suñu borom may ne xol bu mu ko muñee, borom këram muy Cheikh Fall tamit di jàmbaar lool, suñu borom may ko xol bu mu ko muñee ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa, bég nañ bu baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, te nga xam ni mënu woon a ñàkk, nga xamante ni sëñ Cheikh Mbaye mi nga xam ne daal moom mooy jëwriñu liggéey bi, sant na ñëpp. Xëy na nag ak bëggam ak xërëm xëy na moo tax muy wax ne te noonu dong la doomu aadama mel nag, su bëggee faaw mu feeñ ci jëmm ji, bu feeñee ci jëmm ji day génn ci xol bi, xol bu génnee rek ci làmmiñ wala jëm si. Loolee moo waral lii, waaye lu mu def rek bu soñoon bu déwénee mu def lu ko raw, ndax Yàlla dimbali na ko lii mu am. Ñi jiitu woon ci jàng yi du ma ne amuñu ko, waaye lii Cheikh Mbaye réalisé ci jàng yi moom lu rëy la. Nii ko ay mbakkam, ay rakam ak njabootam gépp dare ban xam ni ñoom ñëpp jàppale nañ ko. Nee na mi ngi sant rakkam yëpp ci taxawaay bi, ñoom ñëpp mi ngi leen di sant, tàmbale ko ci Baye Mbeng Tunkeeg Mësëy ba ki ci Mbeng booy ba bi ci mujjee juddu muy ab xale di sët wala muy doom, sant na ñëpp, ndax nee na xam na lii taxawaay bi ak mbokk gun bokk benn der dong moo ko mën a wal, te ñeen dañ ko def ñoom ñëpp gis ko. Kon nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax a baax sun borom dolli seeni xéewal te wéral leen. Waaye sant nan baax sëñ Bay, boo gisee xéewal yi nii na ma la ko waxee ca waañ wa, leen waajal ëpp fop li nekk fii lépp ngir lan teeroo ko njaboot Sëñ Tuubaa gii ñëw, muy gani Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ay mbokk lan di bàyyi ko ci dëkk yu fax sore, ñëw bàyyi seen yitte yëpp, daan ne nan dem dundali mbokk googu. Ñu bëgg na ku fi ñëw lekk ba suur, naan ba màndi, dal dal bu wér boo xamante ni da nga xam ne fii nga nekk ak sa kër ga nga jóge benn dongal, waaye du ñaar. Loolee moom lañ bëgg te moom lañ am yéene, te pas-pas boobeet ci la nekk nii di ci dox ak a wax. Kon ñi ngi sant ñëpp, di sant mboolem taxawaay yi ñëpp rek, tàmbalee ca ginaar ya ba ci xar yi ba ci ndugguma ba ca ko yor baas ba. Cheikh Mbaye nee na xalabut kenn, nee na moom xalabut kenn, ñëpp sant na leen, ku jàpp ku jàppul, ku di ko sax toog commencé say balaa sax te indiwoo benn problème rek, sant na la. Nee na nag bàyyiwul kenn, góor a jigéen, mag ak ndaw, ñëpp la sant, ndax lépp lu mu fi def rek moom moo ko waroon def, ñoom ñu jàppale ko ci ba lii mën a réussir ban toll fii. Nee na sant na ñëpp, nee na jàppalul kenn merit, ñëpp ñëpp jàppalul kenn mer. Nee na diggante Mbengeen ak Njóobeen, Burwaar, Ndóoyeen ba Sar ba Touba, mooy ni ñu koy wax daay Xaadimu Rasuul, sant ci waa Touba ak Mbàkke. Nee na ñëpp la sant. Nee na rawat na Mandiaye Diop maa nga xam ne état li géemu toog bii moo ko fi téye, waaye bu amoon bee ñëw. Kon nee na moom mi ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaayam, ndax soxnaam ñëw na ci suba te boobu ba léegi mi ngi fi, te loolee bu fi Mandiaye nekkoon noonu la koy defee. Kon sëñ Bay, ni ma la ko waxee woon rek, sëñ Bassa ngi nii, dañuy jox sëñ Cheikh Mbaye mu sànni ci ay kàddu, bu daanelee Cheikh Bassa ngi nii, boo ko defee sëñ Moustapha mais mu jël kàddu yi wax liggéey bii nga xam ne liggéey bu rëy la te ay coono am na ci, mënta ñàkk, maanaam ñi mu ànd ak liggéey bi seq leen ko, xam leen que lii kat bu ma ko doon defe naa ko ci nii, defe woon ko seen mbégte, defe woon ko seen ndigal ba amee ci lii. Lu ci rëcc rëcc ci moom la, waaye li mu bëggoon mooy mu jag, lu si jag ci yéen la, waaye du ci moom, waaye li mu yéen woon mooy li jag, mooy Moustapha mi nga xam ne moo doon taxaw xar yi. Kon Cheikh, yow noo waajale bis bi?
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh, yow moom mënoo fee ñàkk. Day tax ba ñaari fan yëpp ñu di la jooy. Sa wax ju rafet ji ngay wax ak sa nii nga wax, wax nga lépp. Waaw, wax nga lépp Diop, wax nga lépp Diop. Vraiment ñun suñ xol sedd na, barke Sëriñ Tuubaa, li nga wax rek. Waaw, maa ngi sant daal, maa ngi sant ñëpp, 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 maa ngi sant ñëpp. Sëriñ Basiru, ñu ngi lay sant bu baax Diop, jërëjëf Diop. Tafa, ñu ngi leen di sant. Waaw, sëriñ Cheikh Abdou Ngabou, waaw, Cheikh Abdou kii wax nga lépp, Abdou Ngabou wax nga lépp. Man xamatuma ci lenn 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 ci lu may wax, daa mel ne sama lañ danga ko sax. Maa ngi sant tamit sama rakk yi, dëgg dëgg sama rakk yi kenn gënul leen, kenn gënul leen. Lu baax li ñuy def lépp, ndax bëgg lu baax, di def lu baax, di wax lu baax. Vraiment ñoom ba commencé ca Mbeng Boy, ba ci jëm jëwriñ ja Mbeng Boy, ba ci mësëy, ba ci doomu aadama xale yi daal, ñoom ka ca mag ba ca suuf, yéen ñëpp, Ousmane Gueye, Baye Mbeng Joni, Baye Mbeng Tunki, yéen ñëpp, mësëy njare, maa ngi leen di sant. Gis naa ni ngeen ma taxawoo yéen day leer na Sëriñ Tuubaa Mbàkke bëggu leen sama gàcc. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf xale yi, yéen ñëpp maa ngi leen si. Xaadim Jaañ mi ngi ni taxaw, porte parole daayira bi, ñëpp ngi lay ziar, ñi ngi lay sant. Tonton ma daaba ñoom Ali Bale, kenn mënu leen a fay, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Yéen ñëpp suñu xol sedd na. Waaw, suñu xol sedd na guy. Yàlla ngeen ko teewee ay déwéni déwéni déwén ci barke Cheikh Mamadou Fadal. Jërë ngeen jëf, Sëriñ Bassirou.
Agasa, jërëjëf sëñ Cheikh Mbaye. Kon bu ngeen déggee kàddu yooyu mooy bàyyi ko woon ci jëwriñu liggéey bi muy Serigne Cheikh Mbaye, di ko ñaanal ay ndam yu baree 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 bare, ndax ndam rek ko jik. Fi mu toll nii bu jàngee yi naqari woon danañ ni jàngi Mbàkke de, waaye danaan jàngi Cheikh Mbaye ya, danaan jàngi Cheikh Mbaye ya. Te lim def ku ko gis xam ne maanaam amul yéene jàng yi naqari. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, jàng yu nu mës a jàng daal ñaan nañ ko ci barkeb Cheikh Abo Mbàkke Fàllu sëriñam ba, barkeb Sëñ Fàllu mii nga xam ne ñoo ngi ci Kazu Rajab ba léegi, ndam lu nu mës a am rek ndama ren di yàlla ko raw ci barkeb Sëñ Fàllu. Kon ñu jox Cheikh Mamadou Bassir moom it mu daal di sànni ay kàddoom ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Waa daayira Xaadim Rasul sant Serigne Touba, Touba ak Mbacke, ñu ngi leen di nuyu ci di leen ziar, di jël nuyoo bi di ko teg ci kilifa ak jataay bi muy Serigne Khalifa, di ko jàllale suñu kilifa yi nekk ci kaw yëpp ba ci suuf, di ñaanal sunu wayjur ya nga xam ne dañoo àndoon ak ñun liggéey bi te jiitu, ku ci mel ne Baye Papa Gueye, kenn ku nekk xam ko ci daayira bi ak yéeneem ak jëfam ak ku bëggam, yàlla yërëm ko te yeexeenu ak bépp mboole mu jullit bu mu fa nekkal. Di ziyaare suñu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom lañ àndal daayira bi, ndaxte gannaaw yàlla ñoom ñoo tax ñu ñeme, ku ci mel ne Baye Cheikh Mbaye, Baye Cheikh Mbeng, Baye Modou Ndiaye, Baye Dame Ngom ak Baye Modou kii Baye Papa ñoom Banji, Baye Sam Mbeng ak yaa say Mbay, ñoom ñëpp ñi nga ànd ak ñoom daayira bi, ndax gannaaw yàlla ñoom ñoo tax ñu ñeme liggéeyu daayira bi, ñoo ko indi bu fii. Kon ñoom ñi ngi bokk ak ñoom liggéey bi, di ñaan suñu borom guddal seenu fan te wéral leen. Di leen wax ne daayira bi lii xéewal ya loo xam ne sant Serigne Touba, daayira Xaadim Rasul sant Serigne Touba, Touba ak Mbàkke, jubluwu ci lu dul bégal gëni Serigne Touba yi moo tax ñuy def lii. Ci lépp nag mi ngi aju ci bëggu Serigne Cheikh Mbaye Mbengue, ñun ñëpp nag ànd ak moom. Ku ci mel ne vice président Mandiaye Diop, ku ci mel ne président jeune Baye Modou Mbengue, ak man mii di wax ak yéen, ak mbooleem kuñ seqal liggéey bi, ñu ngi leen di xamal ne daal liggéey bi ñun ñoo ko moom, suñu yëf la, ndax suñu wayjur yi dañu ko bàyyee, te yàlla bu mujjee puso bi mu réer ci suñuy loxo. Loolu daal maa ngi leen koy fàttali, di leen wax ne yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Barke Cheikh Abo Falilou sa waaji, yàlla nañ ci am ndam, barke Cheikh Omar.
Agasa, jërëjëf Cheikh Mamadou Bassir ci kàddu yu matale yi nga xamante ni indi nga ko, ndax Cheikh mi ci pëseefam rek sàkk na ay daara alxuraan yoo xamante ni mag ñooñu nga xam ne dañoo seqoon ak ñoom liggéey bi te njiite woon liggéey bi, tàmbale ko ci Baye Cheikh Ñang, Baye Ndiaga Mbeng, ba ci Baye Pape Gueye mii nga xamante ni ba mu demee ba xam ne magal na, daa ñëw ne Cheikh sama rakk a ngi nii, boole naa leen ak moom. Nga xamante ni fas yéene fee jàng kaamil alxuraan yu bari, ñaanal way dawlu yooyu jiitu, suñu borom yërëm leen taxar leen ci àjjana yi gën a kawe, waaye ñaanal suñu bopp ñu yàgg fi yàgg leen a ñaanal. Fas yéene fi yéen tamit jàng ay limi xasida yu bari, guddi gi ñu fas yéene koo dundale ci xasida ba mu jeex tàkk, ngir lan? Fàttali ko mag ñooñee, ñaanal leen. Kon nag yàlla na suñu borom nangu ñaan yëpp. Mu mel ne ni kon niñ ko waxee woon, dañuy jox sëñ Moussa mi nga xam ne Moom moo doon taxaw liggéey bi, muy liggéey bu sell bu sedd xol, nga xamante ni mënta ñàkk moom donte ko ñaari baata sax mu yëkkati ko, ñoo xam ne Moustapha mi ñu dénkoon lii kat lan ko dénkoon def na ci ba def ci lu kawe njortam. Su paree ñu doog a jox sëñ Xaadim mi nga xam ne nag moom lii may def moom laa koy defal, ndax mooy porte parole daayira bi. Moom ñun waruñoo wax sax ndax sëñ Xaadim Jaañ a ngi fi, moom moo war a wax lépp. Kon bisimilah sëñ Moussa.
Asalaamaaleykum waa daayira Xaadim Rasul, sant Sëriñ Tuubaa, Tuubaa ak Mbàkke. Man de maa ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp. Ca li Abdou wax rek, liggéey Sëriñ Tuubaa moom képp koo xam ni bokk nga ci rek, lu ñuy def lu ne war nga caa def sa kam dalaay kàttan la nga man ak la nga mënul. Yëf yi nag moom daanaka dafa xaw a yàgg, ndax ca sama nijaay Ibra Gueye la commencé ba ca Alaaji Njaase Papa Gueye ba wàcc sama xalifa bii ngay xam ni mooy Cheikh Mbay Mbeng, di sama doomi nijaay di sama doomi baay. Lan yëkkati woon it muy confiance bu daan mag ñi daan doxe ba léegi tegguwuñu ca dara. Kon mbooloo ku leen jiite ñu yëkkati xaalis jox la na la yaa nu doy, loolu moom dara gën koo kawe. Man dama leen di ñaanale Yàlla ak jëmmi Sëriñ Mahmadan ak Sëriñ Masamba, Yàlla na fan bi gudd yokk ba lu ñu def ren bu déwénee ñu def ko ca fekke ak tal. Waaw, man nag daanaka damay sant ñëpp rek di gërëm ñëpp, dama mën a wul wax rek.
Jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf. Loolu mënta ñàkk ndax li la dénk dafa rëy, nekkub liggéey boo xamante ni nii mën na ni li war a yéwénal liggéey bi, war a yéwénal berne yëpp ci lii lii la tàmbalee. Kon boo jëfee jëf ju mel nii ci confiance ak ci wér ak ci wóor nga def ko, indi ko nii mu rafete nii, sell nii, Yàlla na waa daayira bépp xam ne liñ dénkoon sëñ Moustapha mi de defe na ko na mu ko bëggee. Waaw, kon loolee tamit maanaam ñu ngi la ciy ñaanal bu baax a baax, sun borom yàggal la fi nga yàgg koo taxawul waa daayira bi, ndaxte wax dëgg Yàlla li nga def lu rëy la te lu rafet la, ndaxte lii mooy liggéey bi. Tey jii buñ la ko santoon nga dem def leneen tamit, bu ëllëgee buñ ko mën nañ koo rocc jox ko ca keneen. Te damay xalaat dama ni ban ko daree dénk Moustapha ak léegi an mu jot day gën di sell di gën di rafet. Am Moustapha mënut a def lu ñaaw, am Moustapha la mënut a def sax lu ñaaw moom, même bu ko bëggoon it doo ko mën a def ndax tur ñu ko tuddee tax. Kon sëñ Xaadim bi nga xam ne nag moom mooy jëwriñu liggéey bi, lii may def sëñ Bay, sëñ Xaadim mee ko moom danga maa song rek ba indi ma fi, waaye moom le kon moom la ñuy jox mu jàllale ay kàddoom, sant général daayira bi yëpp rek, bàyyiwuñ kenn, ndax buñ fi nekkee di naan Madabo naan kii boobaa da naan ñii lu tax ñuy tudd Madabo bàyyi bas si ñaar. Waaye bu ne ku bokk ci daayira Xaadimu Rasuul sant sëñ Tuubaa Tuubaa Mbàkke génneetul la ci. Ku ci bëgg a génne sa bopp nag yaa bëgg a génne ci tur woowu, waaye ku dugg ci tur woowu rek sant gi moom buñ ko santee ñëpp lan sant, ndax lii dafa neex lool te sedd xol. Benn koñ, benn dëkk nga xamante ni ñun liñ am kenn amu ko, fii la sëñ Tuubaa gën a jamono muy Mbàkke gii. Ñu dëkk fi ñetti penc yoo xamante ni kenn ku nekk sa ñaan rek ëpp na ci bis bi, muy Mbàkke xewar gi, maam borom Saam, Daaru Salaam, maam Cheikh Anta, ñaari Baay Fall, Cheikh Ibrahima Fall, nga ñëw fii waa kër Cheikh Omar Diop ñëw, nga ñëw fii kër Cheikh Mor Thioune ñëw. Ñun liñ dëkkal mënuñoo def lenn muy échec. Ku ko bëggoon a échec sax ñooñee lay fàtte ba yow doo ci yegg. Te loolee lu mat a bàyyi xel la nag. Bis bi képp koo xam da ngaa ñëw ngir saboter wala ngir ñëw ngir yàq, ñooñee ñoo lay fàtte ndax du nangu ñu ne Mbàkke lan defe nangam, loolee échec na. Man ñun dëkkal duñ seetaan loolee. Kon lu ci waa ji man def na nga ko def te Yàlla tax, seedeel ko Sëñ Tuubaa, te xam ne comme ci mën doon li may wax, Seex Mbay mii lim fi liggéeyal daayira Xaadimu Rasuul ku néew bu fayoon bàññi mee di rakkam, su ko fayoon ci aw yiw rek du dee sa dara. Kon kenn mënu cee fay sa bopp, kenn mënu cee fay sa morom. Sëñ Tuubaa moo am fay. Li ñuy def nañ koy seedeel Sëñ Tuubaa te bàyyi koy Sëñ Tuubaa. Sëñ Xaadim, bisimilah.
Bismillaahi, barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daayira Xaadimu Rasuul sant Sëriñ Tuubaa, Tuubaa ak Mbàkke, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziare. Di jéggul nag bu baax, xam naa dana xaw a dis ci man lool, ndax kilifa yu baax yii nga xamante ni ñoo yëkkati woon kàddu gi léegi, samay wax ma teg ko seen kaw dana xaw a dis lool, ndax li ma ta wax lépp wax nañ ko. Kon jooja wax duma ko baamtuwaat. Ci li gën a gàtt daal, ñoo ngi sant waa daayira bépp, di wax ni lii teraanga ji ku ko gis ak jëf ji, dëkk ci dëkk bi, dëkk ci koñ bi, ñàkk cee def sa dërëm, war ngaa seetaat sa bopp. Nañ leen yokk góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax, nañ leen dollee góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, ndax jëf ji leer na, wóor na, sell na.
Ndax buñ ne bëreet ñu ne bala ñu cee def dara, liggéeyub Sëriñ Touba bii ci jumaa ji, bala ñoo jéem ci suñu bopp dara, nan fab suñu àddiya dem yóbbul ko ki fi nekkal Seexul Xaddim, mu def ko ci liggéeyub jumaa ji. Te liggéeyub jumaa ji rek mooy liggéey bi wër a wër a wër boo xamante ne bii ku ca def sa dërëm, Sëriñ Touba rek nga ko defal, te leer na ñëpp. Wëlbatiku it nag wut daaray alxuraan. Président am ngor ba dee am wëllëre ne daaray alxuraan yi kat jubluwuma ci lu dul ñu ñaanal sunu waajur yi nga xamante ne bi ñoom ñoo àndoon liggéey bi, te sama borom dogal ñu jiitu ji ak ñi fi des te wéradi, sama borom yàggal leen fi, ñu gunge ñu ba ca kanam a kanam. Noonu la ko waxee. Looloo waral ñu wut ay daaray alxuraan yoo xam ne bu ñu xëyee dañuy ñëw di jàng alxuraan ci baas bi. Kon loolu duuma ci sori, ndax sëriñ bi wax na ko léegi, muy sëriñ Bassirou ak sëriñ Abdou Ngabou. Xanaa leneen li nga xam ne dinaa ci dugg tuuti rek en tant que porte-parole daayira bi. Président, jërëjëf, maa ngi lay seedeel cantu waa daayira bi yëpp ci yow, ndax wax dëgg Yàlla juboo nga ak say rek, juboo nga ak say dëkkandoo, juboo nga ak say xarit. Man 2093 ba léegi maa ngi ci daayira bii. Ku ma xam-xam ne juróomi mag ñu masaana ànd, maa leen di rax di genn gone ci seen biir. Waaye li nga def ci sa 3 at yii yëpp musu fee am, bu fekkee dëgg rek lañuy wax te Yàlla tax. Kon dama lay ñaanal ñaan ga nga xamante ni sëriñ Fallou sa sëriñ ba moo ko ñaanaloon Cheikh Modou Moussa Mbacké bi muy doog a toog ci jal bi. Daa am mag mu baax mu dikk tiim Cheikh Modou Moussa bi muy doog a toog ci jal bi, naan ko: "Mbàkke, yal na yen bi woyof." Tiim ko naan ko: "Mbàkke, yal na yen bi woyof." Wax ko ko ba muy ñetti yoon. Sëñ Fall daal ne ko: "Waaye yen bu woyof deful dara, waaye yen bu woyof du def dara, yal na diis gann te borom téeñal ko. Waaye yow sa yan bii yal na diis gann te sëñ Touba téeñal ak sëñ Fall sa waaj." Ndax wax dëgg Yàlla yóbbu nga ko fu ko kenn mës ta yóbbu boo bëggee dégg alxuraan. Kon may woowaat sama bopp, di woowaat mboolem ku dëkk ci koñ bi, ñu def sunu liggéey ci lii, ndax daray àdduna dara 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 gënu koo wóor, dara gënu koo wér nag boo bëggee dégg dëgg. Bërki démb maa ngi koy wax ci kii bi, dama leen ni lii mooy équipe nationale bi. Équipe nationale nag ak club danoo bokkul. Club bu jotee dañu naan Jaraaf fee lay football, CA fee lay football, Port fee lay football, waaye équipe nationale moom bu xasee jeeg baab ñëpp mbubbum national la ñuy sol àndandoo, te mooy jàng yi. Ñëpp lañ woo, bàyyiwul kenn. Cheikh Mbaye bàyyiwul pël, bàyyiwul naar, bàyyiwul waa Elewaas, bàyyiwul waa Ngéwél, bàyyiwul kenn, ñëpp la tàllal loxo. Kon dañuy ñaan ci barkeb Serigne Fallou, yàlla nañ fi yàgg lool te wér, yàgg nu jiite, ñu yàgg topp sa gannaaw. Président bi ñoo ngi siyaare Baye Mandiaye Diop nag, vice président Touba Darou Minam. Fa mu nekk xol baa ngay sentir lii, ndax ak bëgg gum ko bëgg. Boo tuddee kooku tudd ku mel ne Serigne Madaba Gueye, Serigne Ali Bale, gaynde yooyu nga xam ne ñoo wër Cheikh Mbaye ba dara ñaawut, dara méttiwut. Loolu rek daa doy sëkk. Kon dañuy ñaan ci barke Sëñ Fall, yàlla nañ eggale ci jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Li ci des dama koy tënk foofu ba suba ak jàmm rek. Jërë ngeen jëf waa Ndiobène TV.
Saa jërëjëf Serigne Khadim mi nga xam ne mooy porte parole daayiratu Khadim Rassoul, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di sant ñëpp. Kon ni la ko waxee woon sëñ Bay rek, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca boisson ba, muy Modou Gueye Ndiol ak Ousmane Gueye ak Cheikh Mbaye sama jarbaat ak Abdou Khoudoss moom Badiane Daba. Ñoom it seen taxawaay gis nga kon niñ ko defee, ñoom it caméra nan affaire yëpp dugal ko ci groupe bi ngir lan xam ne ñoom it ci mbir mi lan bokk, fexe lépp daal di jag, fexe xéwal yëpp daal di doy. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la wax sëñ Bay kon jërëjëf. Kon ba ci kanam, wala bu guddi gi xawee gën a sori ban tàmbalee lakk beeg yooyu nga ñëw jaar di jëlaat yooyu. Bu subaa nag ñu doog a yeggale bis bu mag bi nga xam ne ci lañ jëm incha allah. Jërëjëf.